ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. أحمده وهو المالك للحمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، في خطبته يذكرنا سيدنا إمام الله عليه السلام بالمسؤولية الملقاة على عاتق كل فرد منا، وينبهنا إلى أن كل مسؤول سيسأل عن كل ما كان في مسؤوليته ثم يحاسب عليه. فقال عليه السلام: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. والإنسان الشجاع لا ينتحل الأعذار للتخلص من الواجب، ولا يختلق الأسباب للتنصل من المسؤولية، بل يروض نفسه على تحمل المسؤوليات والنهوض بالواجبات. وأما ثقافة التبرير واختلاق الأعذار وإلقاء المسؤولية على الآخرين، فقد رأينا الحالة التي وصلنا إليها. فالأب المقصر في تربية أولاده يرجع السبب إلى تقصير الأم وانشغاله هو بأعماله، والعامل المهمل لعمله يرجع السبب إلى زملائه، والمدير أو رئيس القسم يحمل فشله العاملين، والعاملين يبررون فشلهم بضعف الرواتب ومشاكلهم العائلية، والمدرس يرجع سبب تقصيره إلى وضع المجتمع وتقصير الآباء في المتابعة لأبنائهم، والكل يتهم القنوات التلفزيونية. هكذا ظهر الضعف في تحمل المسؤولية في أغلب شرائح المجتمع وفئاته، ولكن الله رب عادل يقول: ولا تزر وازرة وزر أخرى. Cant ñeel na Yàlla mi borom bi ndef yi tey borom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne kenn du yenul kenn ay bakkaaram, te ka nga xam ne ay bakkaaram diise na ko, mënula ñaan keneen mu yenu lekk ka, doonte kooko muy ñaan mu yenu lekk sax mbokkam mu ko jege la, du ko yenul dara ci ay bakkaaram. Maa ngi koy santate, moom mooy ki moom ak cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla, wéete na nguuram mbokk ak kenn. Di seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la, dib yonentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam, ci sab yonent Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Maa ngi leen di dénk, yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, cib xutbam sunu sang bu tedd bi Imaamullah alayhi salaam mu ngi nuy fàttali responsabilité bi nga xam ne moo tegu ci ndoddu ku ci nekk ci ñun. Mu ngi nuy bàyyiloo xel tim ci ne képp koo xam ne responsable nga, ëllëg dinañ la laaj ca lépp la nga xam ne ci sa responsabilité la nekkoon. Topp nag ñu àtte la ca, fay la ca fay ga ca war. Moom alayhi salaam mu wax ne: kullukum raa, mu ne ku nekk ci yéen ab sàmm la, wa kullu raain, sàmm bu ci nekk, mas'ulun an raiyatihi, des na ko laaj ca loola mu doon sàmm. Te nit ku courageux du mbubawoo mukk ay ngant ngir Daw li ko war. Nit ku brave du créer ay sabab yu amul ngir rek mën a rëcc ci ay responsabilité am. Nit ku brave de, li ko war mooy mu tàggat boppam ci fas yéene taxaw di gàddu ay responsabilité am ak di taxawe ay wareefam. Amaa li nga xam ne mooy culture lay yi ak di créer ay ngànt yu amul ak di sànni ñeneen ñi responsabilité yi, loolu day gis nañu fi mu nu yóbbu, gis nañu situation bi nga xam ne ci la nu nekk nii, te culture boobu moo nu ko yóbbee, culture lay ak daw responsabilité ak jiiñ ko ñeneen ñi. Li nga xam ne moo sikk ci yarub xale yi, baay bi mu ngi koy jiiñ seen yaay, nekk sàgganteem la, moom mu ngi cay setal boppam ne moom dafa amul jot, liggéey bee ko jàpp. Li sikk ci liggéeyukaay yi ba feeñ ci liggéey bi, liggéeykat bi mu ngi koy jiiñ ay collègue am, moom da cay setal boppam wecc, du ca assumer dara. Directeur bi wala chef de service bi moom itim, li sikk ci liggéey bi mu ngi koy jiiñ liggéeykat yi, ñoom ñooñu ñu ngi koy jiiñ liggéeykat yi, moo xam directeur bi wala chef de service, kenn du assumer. Ñoom liggéeykat yi ñoom ñëpp it ñu ngi ànd seen échec bi nga xam ne moo am ci seen liggéey, ñu ngi koy layele salaire yu néew yi ak seen problème yi famille yi nu nekk. Jàngalekat bi, li sikk ci njàng mi ak dellu ginnaaw gi ci niveau élèves yi, mu ngi koy jiiñ situation société bi ak sàgganteeg parents d'élèves yi ci ni nu waroon a toppoo seeni doom ci kër gi. Ñëpp it ñu ngi jiiñ chaîne télévision yi li sikk ci seeni njaboot. Kon nag gis nga ne noonu daal lanu mujj taxawee, maanaam daw responsabilité ak itam di ko jiiñante. Nga xam ne loolu moo ëpp ci sunu société bi le. Kenn du nangoo assumer responsabilité, rawatina bu dee dafa échec da ci am nag. Bu dee lu sotti lu baax la moom, dañ koy nangu, maanaam liñ naan lu sotti am borom. Waaye bu échecgee, te li ci ëpp échec la, dañu koy daw, kenn du ko nangoo assumer, ku si nekk da koy jiiñ moroomam, ñu koy sànninte. Loolu daal malheureusement moo bari ci sunu société bi le. Waaye nag Yàlla buur bu maandu la, te moom dégg nga li mu wax: wala taziru waziratun wizra uxra. Mu ne kenn du yenul keneen ay bàkkaaram, kenn ku ci nekk say bàkkaar yow yaa koy yenul sa bopp ba ca kanamuk Yàlla. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikri alhakim. Innahu ta'ala barrun jawadun ghafurur rahim. Alhamdu kullu alhamdi lillahi tabaraka wa ta'ala. Ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuha al-ahibbatu al-muslimun, inna al-mas'uliyata fi al-islami wajibun shar'iyyun wa akhlaqi, yajibu ala kulli man tahammala shay'an minha an yaquma biha khayra qiyam bara'atan li zimmatihi, wa hatta la yakuna zaliman li tarafin akhara aw lil mujtama'i bi taqsirihi fi dhalik. Wala yanbaghi li mujtama'in muslimin an yataharrabu min mas'uliyatihim aw yataqazafunaha, bal yajibu an ya'rifu anna al-mas'uliyata amana, wallazina yatahammalunaha humul uzama, rijalan kanu aw nisaan, walaw lam ya'tarif lahum an-nasu bizalik. Jaa fi al-hadith: inna min an-nasi nasan mafatihu lil khayri maghaliqu lish-sharri, wa inna min an-nasi nasan maghaliqu lil khayri wa mafatihu lish-sharri. Fatuuba liman ja'ala Allahu mafatihal khayri ala yadayhi, wa waylun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi.
Cant gépp cant ñeel Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla. Wéete woon a ngorom bokk kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la di yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ki xéwal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñam ak i saxaabam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppay jullit yi, naka li nga xam ne moom moo di responsabilité ci lislaam, wareef la, wareefu diine la, en même temps wareef la, wareef la ci moral. Nga xam ne war na ci képp koo xam ne yenu na dara ci responsabilité, mu taxawe ko ca na mu gën a rafete, ngir setal boppam ak wàccee boppam ci loolu nga xam ne yen nanu ko ko wala moom yenu na ko. Ndax bu ko deful, mën na tooñ keneen, wala ala kulli xaalin mën na tooñ société bi ca gàttañ lu googu muy gàttañ lu, te loolu jeexital ja gisees na ko, ñu ngi koy dunda. Te yellul ci société bu jullit ñuy daw seeni responsabilité wala di ko sànninte, di ko jiiñante. Kenn du nangoo gàddu sa responsable. Li war ci société bu jullit mooy ñu xam ne responsabilité dénkaane bu mag a mag, bu màgg a màgg la. Te ña nga xam ne nag ñoom ñooy taxaw temm ci gàddu seeni responsabilité, ñooñu ñooy nit ñu mag ñi. Moo xam góor lañ wala jigéen lañ, mag wala ndaw, ñit ñi nga xam ne taxaw nañu temm ci gàddu seeni responsabilité, ma wax ne ñooñu ñooy nit ñu mag ñi. Doonte la nit ñi nanguluñu leen loolu, loolu lañu ca kanam ak Yàlla. Ñëw na ci xadis, alayhi salaatu salaam wax ne: "Inna min annaasi naasan mafatixu lil xayri wa magaaliqu lil sharri." Mu ne am na ci nit ñi nit ñoo xam ne foo leen fekk sabab la ñuy doon ci ubbi bunti yiw yi, foo leen fekk itam sabab la ñuy doon ci tëjaat bunti ay yi. Mu ne: "Wa inna min annaasi naasan mafatixu lil sharri magaaliqu lil xayri." Mu ne am na itam ci nit ñi ñoo xam ne foo leen fekk sabab la ñuy doon ci tijji bunti ay yi, Yàlla na nu si Yàlla musal. Sabab la ñuy doon ci tëj bunti yiw yi. Kon ñaari xeet la: ña nga xam ne toujours dañu doon sabab ci tijji bunti yiw yi, tëj bunti ay yi, ak ñi nga xam ne toujours dañu doon sabab ci tijji bunti ay yi, tëj bunti yiw yi. Mu ne: "Fa tuuba liman jaala allahu mafatixal xayri ala yadayhi." Mu ne texe, mucc ñeel na ka nga xam ne Yàlla teg na cib loxoom caabi yi tijji toujours bunti yiw yi. Mu ne waaye mbugal alkande ñeel na, waylun liman jaala allahu mafatixa sharri ala yadayhi. Mbugal alkande ñeel na ka nga xam ne moom daal Yàlla nattoo na ko mu yor caabi yi nga xam ne foo ko fekk mooy tijji bunti ay yi. Loolu Yàlla nu si Yàlla muccal, te Yàlla na Yàlla dolli nu jàmm ci suñu réew mi. Yàlla dolli jàmm jullit yi fu nu mën a nekk. Yal na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ism wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wal najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi al umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabi al akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha.